Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Vraiment mu ne Ama Baldé la jël tuddee ko drapeau bi. Boy Niang nag lañ gis ne moo andi drapeau bi, ànd ak délégation, une forte délégation sax la ñuy wax, ak toute Pikine. Mais nee na nag yaayu Ama Baldé moo jël téléphone am woo ko direct, ne ko bu ma sañoon yow yaay yóbbu drapeau bi. Mu ne ko say wax moom waaw la sant, duñ ci teg benn baat. Loolu aussi vraiment dafa li ñu naan une image vaut mille mots. Maanaam loolu dafa am lu bëri lu muy tekki, dafa am lu bëri lu muy wundu. Kon yaakaar na li ñu ci war a jàngatee bëri na, que ni Pikine xëy na mën nañu mën a wax rek leader yi amuñu problème. Les deux concernés, muy Ama Baldé ak Boy Niang, ku si nekk tey amoo problème. Waaye souvent li ñu naan buur du ay dag yi mooy ay. Te loolu nag pour man aussi li koy éradiquer, maanaam yu mel nii da si bokk, day tax gars yi mën a noppi. Waaye aussi ñaari mbëri aussi, au fur et à mesure ñuy affiché wu ensemble, di wane affinité, di wane jàmmoo bu am seen diggante rek, yaakaar na ne xëy na ñu doon wax nga xamante ni tey wax si wax jooju noonu, ils veulent se faire entendre wala ils veulent se faire voir wala ils veulent se faire créer une importance boo xamante ni amaana amuñu ko woon. Yaakaar naa loolu rek moo ko mën a dindi.
Ah, Lamine Seck, nan nga jàngatee Boy Niang jël drapeau dem ba kër Ama ak coow li mu am yëpp, mu dem diriger délégation bi?
Rafetlu ko rek, dama ko rafetlu rek. Iba Kane, Boy Niang nag, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni yu mel noonu dañu gis mu koy def lu baree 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 bare. Dafa mel ni daje bu amee rek, yi ma fekk yëpp moom mooy déplacé wu. Loolu tamit lu rafet la. Moom mel na ne boppam la ko defal, parce que booy xool première coow bu njëkk bi fi amoon, mu ngi amoon mars 2018. Mooy après combat am ak Sa Thiès. Année boobu noonu ci la Ama Baldé daan Papa Sow. Eumeu Sène, année boobu ci la nekk roi des arènes. Ñoom ñaar bi ñu ànd di déplacé wu di dem kër Eumeu Sène, boobu Eumeu Sène bëriwul ak kii Bombardier. Coow amoon fa, Boy Niang daan Sa Thiès, déplacé wu ak fulam ñëw kër Ama Baldé. Ñu def benn convoi dem ba kër Eumeu Sène mbaaw. Beneen bi mooy koor gi am. Koor gi daaw la wala daaw jéeg? Daaw la, waaw. Koor bi paase bi topp. Nga gis problème yi commencé woon na yënguwaat, ñu jékki-jékki gis Boy Niang dem ndogu ci këram. Eumeu Sène ñëw, jàmm amaat. Après ñu bëreeg Modou Lo, coow la commencé amaat. Yàlla dogal na coow loolu jeex na, Boy Niang déplacé wu na dem teewal ko ci li nga xamante ne moom la ko Pape Sarr delloo njukkal. Coow li nañ ko jeexal. Ñoom ñañ def li ñu war a def, ñi leen jege ñu def loo leen li ñu war a def. Ñi leen jege, ñoom ñoo leen di def loo li ñu war a def. Ñoo leen di wax loolu ñu war a wax. Ku ci ku ma jege tey, Iba Kane, tey soo toogee fii wax loo waru la wax, Bukar war na la ko mën a wax, wala tey Paul war na la ko mën a wax, wala Zal, wala ku mu mënti doon. Tey ji su dalee Bukar, yow war nga ko mën a wax. Loolu mooy jeexal coow. Ñi nga xamante ne ñoom la ñuy déglu wala ñoom ñu waral coow li, parce que seen baat la ñuy utiliser, seen image la ñuy utiliser, ñoom kese ñoom mën a jeexal coow li. Mais vraiment Boy Niang rafetal na moom. Li mu def keroog rafet na trop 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 trop. Loolu sax feeñ na démb ci point de presse su Eumeu Sène bi. Parce que booy xool, gis nañ fa Pikine Dakar mu jege lool Ama Baldé. Gis nañ fa Ambu Mopol, gis nañ fa waa Pikine yëpp ñuy waajal le 5. Yaakaar naa ne loolu daal mooy li nga xamante ne mooy li nit ñi war a rafetlu. Et puis làmb tamit loolu la laaj, affaire gox la. Ku ci jóg na sa waa gox jóg gunge la, bu ko defee làmb neex.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee
Perkat yi def li geste bi Boy Niang def, dem jëli drapeau bi yóbbul ko arène nationale, ñu tuddee woon ko Ama Baldé, doomu ndeyam.
Ah, loolu daal liñ si am mbégte bu rëy. Wax dëgg Yàlla, suivre ma ko, mooy maa ngi am dégg yi. Làmb bi sport la. Ma Dour Bakk Sarr moom may nekk ci gémmiñam ne day jógee wàccee jóge aslem, day romb Faas, jaar kër maam góor gi, daal di ne soxna maam góor gi: "Ana boolu sa waay?" Mu ne ko mu ngi nii. Mu jël lekk ba ñett de bool bi, daal di bàyyil ko fa bool, dem yoonam.
Dem yoonam, ndeysaan.
Waaw, ñoom ay mbër yu mag, ku si nekk Falaye Balde bëri na combien de fois ak Doudou Bakk Sarr. Te Falaye toujours day dem seeti ji nu mu tudd Doudou Bakk. Doudou Bakk day dem seeti Falaye. Maam góor gi tamit, comme li ma wax ne woon seen diggante. Kon nag sport la, dañ ko jàpp dans le cadre des sports rek.
La ñuy rafetal rafalante. Toujours ñu lépp lu ñuy def rek na rafet. Li mu def ni dafa rafet. Modou Lo ba mu bëree Ama, ba ñu jógee ñu dem si taxaw ñoom ñaar di def seen accolade. Ak ni combat bi amoon tension yëpp. Mais tension ba fa la sedde. Donc na nu mu gën a rafetee rek dafay baax. Kon nag kii dañ koy félicité si loo yaayu kii niñ ko Ama. Ni mu woowee doomam.
Waaw.
Ñaa daal di nekk kaay yaay yóbbu ji. Loolu xalaat bu rafet la. Kii ñëw di exécuté loolu. Fa tabaat fakal la dañu siy am mbégte bu rëy.
Léegi yow en tant que doyen, loolu ñoom lan la ñu war a def pour éviter bruit yooyu am diggante Ama, Boy Niang? Lan la ñu war a def concrètement?
Gën a fekkee ne dañ daan bruit bi daal dañ ko bañ. Gën a renforcer wu ñu leen di gis ensemble. Waaw.
Ñu leen di gis ensemble.
Ñu leen di gis ensemble, ñu xam ne ñii kat kuy jéem a dugg seen biir.
Yaa siy des.
Yaa siy des. Ñu leen di gis ensemble ñuy duggante. Kii ñëw di añ si comme ni ma wax sànq.
Waaw.
Kii si Doudou Bakar Sarr maam góor, kii ñëw di dem toog di añ, kële ñu dem toog di añ, ko xam ne kenn mënu lekk wërsëgu kenn. Kenn mënu leen a fexe ba mën a leen a ba mun leen a gaañ. Ba bu ñu ragalante. Su ko defee ñii nekk si gannaaw, ñooñu rek ñooy yàq de. Ñooy indi jaxase yi. Mais bu dee mbërëx mbër rek problème du fa am.
Du fa am.
Waaw.
Wesles, lan nga gisee geste bi Boy Niang def? Dem kër Ama Baldé jël drapeau bi ànd ak délégation bi.
Waaw, loolu moom lu rafet la quoi. Parce que sport dafa war a defar. Sport day defar. Sport waru xaajale. Waaw, loolu moom geste boobu rafet na trop trop trop. Tamit di féliciter yaayu Ama Baldé. Parce que lu mu def moom am na solo trop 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 trop. Waaw. Parce que mbëri amuñu problème ah. Mbëri ils n'ont pas de problème, amuñu problème. Mais ñii topp seen ginnaaw la. Comme lam li mu ko waxee. Ku nekk day xool sa intérêt, ngay wax loo xam ne kenn waxalul ko.
Dëgg la.
C'est ça. Loolu ñoon mbëri nag loolu la ñu war a bañ. Loolu la. Mbëri ils n'ont pas de problème, sincèrement ils n'ont pas de problème. Parce que boo xoolee Modou Lo ak Boy Niang par exemple, ma mos naa la yóbbu sama école, ñoom bés balaa ñu bëri nii ñëw nañu sama école, yàgg na, y a 7 ans de cela. Ñu ñoom dama organisé woon ay interclasse bëre pour élèves yi. Ma invité leen, ñoom ñaar ñëpp ñëw nañu. Ils sont venus. Ñoom ñu ñëw accolade ñoom ñëpp. Animé foofu. Xam nga, c'est ça quoi, pour wan la mbër yi amuñu problème. Waaw, ils n'ont pas de problème. Ñii di ànd ak ñoom kese la ñooy andi problème yi. Mais mbër yi moom entre ñoom moom sincèrement ils n'ont pas de problème. Te Boy Niang ah moom ni mu ko xamee moom amul problème.
C'est vrai.
Il n'a pas de problème.
C'est vrai.
Il n'a pas de problème, sincèrement il n'a pas de problème. Waaw, nit ñooy wax rek.
Ñooy wax rek.
Nit ñooy wax rek di bëgg def ku nekk bëgg a dugal sa ñoo xam ne du doo togg sa kër, doo togg añ, doo joxee dépense. Nga dem chaque fois di dem kër mbër bi rek toog foofu.
Toog foofu.
Ñooñu yàq làmb ji.
Ñooñu yàq, dëgg la.
Ñooñu kes ñoo yàq làmb ji.
Jërëjëf SS. Donc bu ñu jógee foofu dañuy wax jox leen résultat, ñu ne Zal Bambey moo daan Bébé Birahim après 12 minutes de combat. Mais Boucar, xaw ma ndax yaa ngi woon stade, ñu ne combat boobu un combat trois chutes.
Waaw.
Ñetti jël la fa am.
Waaw, ñetti jël la fa am, mais nag am na jël yoo xamante ni aussi arbitre dafa fekk arbitre sifflé. Man si ma gis am na boo xamante ni arbitre sifflé na ba pare. Mais xam nga souvent nag gars yi des fois duñu bàyyi loolu noonu xel.
Waaw.
Mais maanaam tey su fekkee juge bi dafa signalé ba arbitre sifflé rek, mbër di nga toll foo xamante ni tey xam naa perkat xam na ne am déet.
Waaw.
Di nga sonn ba sa nopp day fatt.
Et puis dafa leer
Mais arbitre day sifflé ne arrêté leen.
Waaw.
Mais après yow bu dee mbër aussi ñooy bëgg a yëgale action. Nan non dama koy daan pour total ak yooyu yëpp des fois aussi da ciy am. Mais en tout cas daal ni ma gis moom, chute yëpp day fekk arbitre sifflé ba pare.
Westes, ñu ne un combat trois chutes, Zal Bambey, Bébé Birahim. Wala tu n'étais pas là-bas?
Non, je nekk mu fa woon.
Ah, mais loolu mun na am si làmb, un combat trois chutes.
Loolu am boobu munul am de.
Munul am.
Combat trois, ah, trois chutes. Xanaa boo xanaa arbitre gumba.
Trois chutes.
Am na fa, mais comme ni ko Boucar waxee, day fekk arbitre sifflé. Moment bi muy am fekk arbitre mi ngi def nii.
Ah, muy def.
Et puis loolu dafa feeñ quoi, feeñ na, arbitre dañuy def nii ba nga gis ko.
Père kat, un combat trois chutes mun na am.
Waaw, du si ñàkk. Du si ñàkk parce que comme ni mu ko waxee noonu rek, ba xam nga mbër moom yaram moom day tàng. Te léeg-léeg kurpañ yi dal ba nga xam ne sa nopp yi day riir.
Day Dëgg la.
Ko defee léegi nag. Doo dégg dara.
Parce que boo xool lambu démb bi, boo xool am na ñaari combat yoo xamante ne am na deux chutes.
Deux chutes.
Ci biir lambu démb ñaari combat.
Ah, dëgg la. C'est vrai.
Te fekk arbitre sifflé wul.
Donc xam nga rek bu xës ba arbitre bi daal di déclenché, yow dootoo amati, dootoo am contrôle mbër mi moom. Day yàkkamte xiif mbër mi. Wala yàkkamte dajeex waa ji ba nga xam ne bi léegi arbitre bi moom du si def trop attention. Donc mun na siffler, mun na yëkkati loxoom, day du xool, xam nga juge ba tamit du ko xool. Waaw, moom li si des moom day naan naa daan rek.
Yow bi ngay bëre mus nga am problème boobu, nga am combat mu am ñaari jël wala?
Waaw, bëri naa Balla Gaye. Te Balla Gaye 1 plutôt, xam nga gën a Ba gën a préciser.
Waaw, préciser.
Ba bëre Balla Gaye 1, te li si gën a doy waar, arbitre ba laa dajal kat, mu ne may arbitre, xam na sama arbitre, mu ne bu baaraam laalee suuf rek ma jox la jël.
Waaw.
Xam laaju ma ko. Yaa malheureusement Balla Gaye songo ma nooju ko. Bu indi woon photo yi nga gis ma nooju ko, mu rëpp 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 ñaari tànk ah ba am trois pieds ah loxo. Ma koy xool ki yanaa ki la demandé benn baaraam. Nga def ñaari zone wax benn loxo kañ war nga mën a siffler. Ma ngay xool, muy xool ba may ko di ko xool ba waa ji jóg. Waa ji foofu mënoon na bañ a jóg, ma daan waaw. Malheureusement may la ma wax noonu, ma bàyyi si xel.
Waaw.
Donc muy ma bëri ta wax ba la mu ñëw songoo ma daan.
Ndeysaan.
Noonu la combat bu mujjee.
Donc bu ñu jógee foofu, démb ñu ne duel de mal classé hier, Jokkel sort des sacs et enfonce Madji Madji 2, mooy Papa Boy Djiné jëlaat na défaite bi, mooy je pense 10e défaite am, trois victoires la am. Waaw, donc démb fële Madji Ba Papa Boy Djiné daanuwaat.
Waaw. Waaw, Malheureusement j'y étais pas. Mais da ngay gis ne vraiment ñu bëri ndeysaan dañu amoon ci moom ñaantal. Muy moom muy Jokkel, parce que ñoom ñaan ku si nekk ndeysaan da nga tegle ay défaites yu bëri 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 bëri. Man Jokkel ba ma koy xam mu nekk Fatick di dawal moto. Di mbapat di toj àll bi foofu noonu, ñëw arène vraiment méconnaissable, man daf ma jaaxal. Vraiment daf ma yéem. Papa Boy Djiné aussi ndeysaan li ñu naan cat bu rëyul rek semal. Keroog man ma ci am na benn jour ñu si waxtaan, mu ne ma Boucar, mu ne Papa Boy Djiné dama jàpp ne cat moo ko topp. Te ko aussi maa ngi ko fi wax, am nañ ci moom xëy na benn estimation, mooy peut-être mental de fer bi mu am, mental d'acier bi mu am, esprit de dépassement bi mu am si yu bëri. Parce que nekk jeune aussi, nekk ndaw, nanga nga entraîné sa lamb, da nga si daj ay coono, di nga def lu ne tey ngir am ndam. Mais à chaque fois da ngay ñëw ñàkk. Te booy daanu aussi, kuy seetaan lamb day naan maanaam lii war a mun a daan mbër. Te action bu ndaw rek bu ko nit defee see kaw daan la. Vraiment lu métti la. Xëy na di ko encouragé waat rek. Comme moom moo opté pour bëre, moo opté pour def sport, te ku ne xam ne Sénégal moom li may wax rek, Sénégal ngay nekk mbër di liggéeyal sa bopp ñu lay saaga. Maanaam da ngay nekk mbër di liggéeyal sa bopp ngir looy sa kër, te nit ñi tollu fee di la saaga. Parce que am nag bon xale koo xamante ne aussi xale nga, jeune nga. En tout cas ñu ngi koy naan na gën a góorgóorlu, na gën a gëm yàlla te xam ne yàlla moo yor lépp.
Moo yor lépp.
Te am na ñu fi nekkandooroon tey ñu ne si làmb ji tey, te yàlla def na ñu dee ba ko fi. Ñii yàlla def na tey ñu handicapé ba mënatuñ bëri, tey ñëw toog. Kon loolu lépp vraiment boo si bàyyi xel rek te da ngay gën a santaat yàlla. Te yaakaar naa ne xale la, xëy na turam moo teel a jóg rek. Pour man tey il peut se racheter. Tey ku xool ci Eumeu Sène rek nekk mbër, tey war nga fa mën a base wu tey pour mën a góorgóorlu. Te xam ne affaire yi moom bu jeexul, bu yoon jeexul waaxasul du jeex.
Lamine Seck, tem yaa ngi woon stade, nan nga gisee def la, ban jàngat ngay def ci defetu Papa Boy Djiné bi ak lan mooy avenir am?
Yéeme na.
Démb bu mu jeexee, ñii ne dafa war a bàyyi, dafa war a gàddaay, dafa war a jël recul. Yow en tant que spécialiste de la lutte.
Yéeme na trop. Xam nga affaire moom ku ci wax rek da ngay wax ak sentimental. Vraiment ñëpp, comme ni ko Boucar waxee, ñëpp dañ ko yërëm démb. Da ngay xool mobilisation bi mu def Papa Boy Djiné, xool li mu tegale ci ay défaite. Heure bu ñëwee Heure bu ñëwee mobilisation bi day yokk.
Cinquième défaite.
Démb bu fa mel ni stade bi, Jokkel ñi mu àndal toujours rek la àndaloon ci stade bi. Ñu daanee Papa Boy Djiné, ñëpp dañ ne tekk. Même bu nekkee benn 10 secondes, même reporter sax da ngay gis dañuy mujjee noppi. Parce que dafa toll fa am nit ñi dañ ko yërëm. Sénégalais moo mel noonu. Jikko loolu jikko sénégalais la.
Dëgg la.
Bëgguñu nit boo xamante ne day dund ay jafe-jafe rek. Bàyyi bi wala du bàyyi moom, loolu yaakaar naa ne moom moo ciy jël ay décision boppam, waaye daal jarul sax ay gàddaay. Na entraînement bu normal. Wut ay coach. Coach musculation, coach physique, ak ñoo xamante ne dañ koy jàngal bëre. Surtout.
Jàngal bëre.
Waaw, dañ koy jàngal bëre. Parce que Papa Boy Djiné ni mu mujjee ba ñu daan ko, loolu la waroon a njëkkee. Mu ñëw dox ci kaw adversaire bi. Mais mentalement Papa Boy Djiné, problème mental pour man moom moo ko jàpp.
Moom moo ko jàpp.
Parce que booy xool bu fi ñëw.
Te toujours dañu ne dañ koy liggéey, dañ ko kii, est-ce que loolu tamit ça ne joue pas, dañ ko liggéey, dañ maa yàq, est-ce que tamit ça ne joue pas mentalement?
Bu kenn def yooyu ci boppam ay yàq, kenn yàqu ko. Kenn yàqu ko.
C'est vrai.
Lépp ci bopp la.
Lépp ci bopp la.
Ak préparation bu jaar yoon.
Moom ban écurie la ne?
Écurie Waalo la nekk. Ron moo ko yor.
Ron.
Waaw, Arona Sall.
Waaw, Arona day entraîneur bu mag la. Waaw, mais nag dafa war a waxtaan ak mbër mu mag.
Waaw, ancien gloire.
War a waxtaan ak mbër mu mag.
Mbër bu mag.
Mu dellu si ko tekk si Tekk si yoon.
ci raay bi.
Mu ji am yoo xam ne yi comme li nga wax sànq, mu am loo xam ne daf ko war a dindi si boppam.
Joxe boppam.
Mu dindi affaire ne duñ may liggéey. Nekk affaire ba newul foofu. Waaw, affaire ba mu ngi si mu ñoo am mbër mu ñu koy ëlbati, mbër mu mag mu waxtaan ak moom, mbër mu mag mu teg ko si yoon ba pare nag mu roccee ko na dem di dugg si biir mbappat yi.
Doon na ko def sax.
Est-ce que xam ne loolu man maa ko njëkk a conseillé ne ko del dem mbapat.
Doon na ko def.
Mu ne Boucar, mbapat bu amatee nga woo ma. Mbapat am Joal, ma wax ko ko. Mu ñëw daan fa premier tour. Mbapat amaat fi mu laa, ma soññ ko soññ ko ba mu ñëw. Mu ñëw daan deuxième, première, deuxième, su ma jumul troisième tour ñu daan ko. Mais dafa jékki-jékki rek ñëwatul. Fekk ma ne ko lutte simple amul pertement.
Amul pertement, am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne dañ naa la boo fa demee dañ lay liggéey.
Lutte simple mu ne ma ne ko amul pertement. Mais ma te man ne ko te lutte simple li nga si mën a am, mu ne ma ne ko pour man sa bëre dur mënoo ko si am.
Déedéet.
Man Adrien Senghor damay ñëw gis fa des hauts cadres de l'administration yoo xamante ni tey ñii impôt domaine la ñuy nekk, ñii nekk douane. Te xoolal bu ñu ñëwee culotte la ñuy sol sax, sol set ñëw toog si suuf seetaan lamb. Te buñ paree ku si nekk ba bësee commande am bu otom tàkkee da ngay ne déedéet. Te ñooñu tey mën nañ la dimbale tey côté moyen. Am na ñoo xamante boo nekk si àll bi tey da ngay gis ay pas ancienne gloire yoo xamante ni tey la fekk nga ñëw andi jom fu la fay rek dañ lay jàppale. Reug Reug li mu am nii nekkul dafa yore xaalisam di wër si. Non, non, day dem di bëre. Bàyyi di ko gis xam ne kii kat jàmbaar la, kii ku am jom la, kii ku góorgóorlu la, jóge Ndakaaru ba fa kilim yeeg ba fa lépp ñëw fii di ko ñàkkante. Ñoom tam ñu yëkkati amaana lu leen Yàlla wërsëgalee tey di la ko may ne la ah lii kat baax na ci làmb, lii kat muslaay la, lii kat day tax booy wuti da ngay yomb am yu demee noonu. Mais su fekkee tey psychologiquement tey sëriñ, surtout sëriñu Dakar yi tey ku leen topp bilaay wala di nga leen jox say millions te chaque jour doo jóge si defet.
Dëgg la, c'est vrai.
Malheureusement nag ñun on est mal placé pour ne ko kaay dem si sëriñ bi. Mais mën nañ ko ne bu mbapat amatee wàccal nga dem compétir.
Kese.
Parce que au moins di nga am compétition.
Na teg fële sëriñ si rek.
Waaw.
Na teg fële sëriñ si rek. Dugg si mbapat.
Mbapat yi.
Mooy dem ba daal di gisaat boppam. Bu dëkkee bu ko neexee sax na dem bàyyi fële sëriñ dugg jël ndoxum géejam. Waaw, di sangu.
Di sangu.
Di sa saa bu jotee di sangu ndoxum géejam, sëgg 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 bëre. Mu xam ne affaire bi bëri bëre na gëm ne bëre la rek.
Dëgg la.
Bu ko gëmee rek moom mooy dem ba daal di gis point bi. Di waxtaan nag ancien boobu, ancien bi nga xam ne bi daal dina ko mën a tegaat si yoon. Wax ko sama combat Bokar, di ko wax sama combat Lamine. Nii la demee, nii la demee, mu koy rectifier. Mu xam léegi fan mooy teg, parce que problème mooy fan ngay teg sa tànk.
Surtout loolu.
Mais lan ngay wax ñi koy wax ne dafa war a bàyyi, dafa war a gàddaay?
Ah non, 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 kooku moom kii la, bu mu bàyyi mukk. Waaw, dafa war a dëgëral boppam rek. Mu xam ne affaire ba du foofu. Waaw, man na dëgëral boppam, dina ñëw. Mais kii nu mu tuddati, maam góor gi, est-ce que Ousmane Ngom daanu ko ñeenti yoon? Papa Ka, est-ce que Pape Diop daanu ko ñetti yoon? Ah, mais loolu dafay am si làmb di nga teg
Yow sa carrière mës nga traversé crise mu mel ni lu Papa Boy Djiné?
Ah si, parce que man dama tegle sama bi ma la wax sànq. Sama défaite ak Kii dama tegle ñaari défaite.
Balla.
Ñaari défaite si, waaw, dama bëri ma naa rek ñu naan ma wax comme yii. Duñ la mënee si sëriñ, ma toog un an parce que li ñu moom da ngay daanu daanuwaat. Donc ma ne kon nag naa comme waxoon nañ dinaa daanu, ma daanu. Kon nag foog naa toppatoo sama yaram bu baax. Mais dama ñëwaat toogaat 78 laa bëri, décembre 78, ma ñëwaat décembre 79 mooy bëri, dama daanuwaat. Mais dara, dama gëm sama bopp daal di ne affaire ba entraînement la, daal di gëm entraînement, teguwaat si yoon.
Moo la may tey li nga am ni.
Waaw, exact, wallaay ma continuer si.
Westes, lan ngay wax si Papa Boy Djiné?
Waaw, Papa Boy Djiné Maa ngi koy encouragé.
qui est dans un trou vraiment.
Parce que yombul quoi. Parce que lu musul am ci àdduna amul.
Yombul.
Lu musul am ci àdduna Amul.
Lu bees rek ay am.
Dëgg la.
Waaw. Donc man pour man, na entraîné. Entraînement moo wóor.
C'est vrai.
Na jege paa bi.
Mu jege paa bi.
Man loolu laa koy wax. Na jege paa bi. Nga lutte olympique.
Waaw.
Lutte olympique. Na jege paa bi.
Na jege paa bi. Moom bu la woowoon, tu es prêt pour jàppale ko?
Mu koy entraîné.
Dafa nekk si difficulté.
Mu koy entraîné.
Bu nekk si difficulté comme ni mu wax noonu, da nga koy jàppale.
Mu koy
Ngay ñëw teg ko si yoon.
Parce que entraînement moo wóor. Bu la kenn nax.
C'est vrai.
Lutte simple, lutte olympique. Man nag am na xam ne damay gis mbëri di entraîné, mais laaj leen Papa Sow mos na ñëw regroupement lutte olympique.
Waaw.
Bu muy dem Égypte.
Yes.
Thiès. Échauffement kese, échauffement mu dee échauffement. Mu pare.
Échauffement.
Échauffement kese.
Tàmmuñu le mouvement yi.
Mu pare.
Si échauffement.
Kese kese. Te en ka mu doon entraîné. Isabelle jigéen. Gars yi ne ko mu ne ah kon entraînement bi, gars yi ne ko entraînement commencé gul, mu ne ah, mu ne commencé, gars yi ne ko commencé gul. Ça veut dire que mooy la nga mbër du ñu entraîné.
Du ñu entraîné.
Non, du ñu entraîné.
Dëgg la.
Lañ foog na entraînement loolu.
Du ñu entraîné.
C'est
Moo tax bu ñu nee am nga ñii par exemple ñii temps ñuy bëre ñoom daañu doon entraîné. Moo tax boo xoolee ñoom seen stade bi.
Waaw.
Amul woon barrière. Da ngay commencé bëri fii jeexal ko fële.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu mën nga ci bëri une heure de temps doo sonn.
Doo sonn, dëgg la.
Mais actuellement bëri bi lu mu laaj. Tey ko entraîné doo ci génn.
War na doo si génn.
Lutte olympique 3 minutes.
3 minutes.
Jeex na, dana laaj.
Te boo paree dañuy nooy. Dañuy nooy nooy yoo xam ne. Nga xam ne bëri dañu dem entraîner. Waaw, te ñu koy wax ay bàyyil. Du ñoo koy jox xaalis. Du ñoo koy ñoo yor famille.
Léegi mu rëccu ko rek.
Donc dañu ko war a wax na dem entraîner. Kese loolu laa koy.
Ak li muy dégg ne dañ kaa liggéey, dañ ko yàq.
Non, liggéey yooyu ay wax la. Yooyu ay wax la.
Psychologie la rek.
Loolu psychologie la.
Dëgg la.
Bu entraîner dina xam ne lii du liggéey.
Dëgg la.
Bu entraîner dina xam ne lii du liggéey te loolu maa ko wax tey. Na entraîner rek.
Papa Boy Djiné, ñu ngi lay encourager di la wax ne tu es très jeune, am nga avenir, metti na quand même. Parce que démb combat bi à la fin li nga ko mujjee loolu la ñëpp doon bëgg nga commencé ko, mais gis nga jël nga ci défaite. Bul décourager et la vie continue, reprendre entraînement yi rek ñëwaat. Donc bu ñu jógee foofu dañuy dem record. Record moom dañu jox parole ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Mu ne Eumeu Sène nee na dans l'enceinte il n'y aura pas de pitié contre Sa Thiès le 5 mai. Nee na daal ci biir enceinte bu 27 sifflé ba génn géew bi, ah nee na dina tardé.
Waaw, parce que loolu la war a andi, loolu la war a def. Eumeu Sène ku ko gis xam ne vraiment champion la, ndaanaan la, te aussi référence la ci côté làmb. Mooy comme sànq ma doon waxee rek tey, moom aussi il a carburé, dund na ay jafe-jafe. Mën na ne tey dafa dem ba côté fin de carrière, xëy na làmb door a ubbee ko ci côté am tey. Kon yaakaar naa ne xëy na moo tax mu xam ne entraînement bokk na ci li ko ciy génnee. Moo tax à chaque fois Eumeu Sène bu sumee ko rek physiquement tey da ngay am satisfaction ci état de forme bi muy andi. Kon loolu yaakaar naa ne mbër yi war nañ mën a roy ci loolu ci côté am. Mbër bu assidu ci entraînement, xaarul kenn si entraînement jot mu jóg dem entraîner ji. Du xaar coach, du xaar entraîneur, du xaar dara. Kon yaakaar naa ne loolu lu ama solo la. Kon digganteem ak Sa Thiès, bu waxee ne du am pitié, du am yërmande, dinañ gëm ne combat boobu noonu du am yërmande.
Ah, West nee na boo génnee seen diggante moom yërmande dootu fa am.
Ah, wóoruma est maa koy.
Mbokki amateurs yi, déglu leen le 28 avril 2024 ci arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul Garga 2 Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu waalo, doomu géejuwaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.